Naafeq yi moom bu nit ñi dem sa ginnaaw lay féete. Waaye bu ñu dàqee ba mooy jiitu. Ab ragal noonu lay def. Ab ragal baa nekk mbooloo dafa jëm ñemewu fa, moom ginnaaw lay féete. Nga xam bu ñu ëpp dàq leen rek moom mooy jiitu. Tabaarkalla, tabaarkalla. Waa day yéex yow sa ginnaaw. Yàlla fa in asaabatkum, nem jot na leen musibatun rey wala gañe, xaalaa di wax an xama xéewal na laahu Yàlla ale ci man. Man Yàlla ma bëgg rek ba tey deewu ba kenn jotu ma. Yàlla ba bëgg, Yàlla ba bëgg ba kenn jotu ba kenn reyu ma. Islam ak nekkuma maa ngi naan sahiidan ay dee bu fekkee ma ko man ndax kenn jotuma. Waaw, ndax mooy jiitu. Yàlla wa in asaabakum, ndéem jot na leen nag, fadlun koom, fadlun màng, mi ne du ko ci Yàlla, la yaquluun dinañu wax nag, commencé rëccu. Kaan lam yakun, daanaka moom bay nu nekk seen diggante, wa bay seen diggante mawaddatun xaritoo. Ma ngay wax ne Yàlla fi Yàlla te woon kuntu ma nekk maa xamu daan ak ñoom, ak ne xam ma bokkoon ak ñoom tey, ba ñu gañee xare ba, kon te dinaa am si màng mi. Fa afoosi naa texe, fa sa texe nga asiba gu mag, dina am cër bu rëy rëy tey. Yàlla comme moom dafa dawoon ba fekk woon màng mi, kay fal yu xaate na xeex fi sabilillah yoonu Yàlla, loolu moo koy maye. Allazina gaa xam yastaruuna ña ngay jaay xay du àddina gii bil aaxirati alaxira, wa man yuxaatil koo xam ne xeex na fi sabilillah yoonu Yàlla, fa yuqtal ñu rey ko mu sahid, aw yaxlib wala ñu gañe ko, fa sawfa nuutihi xes naa ko jox ajran yool asiiman gu màgg. Wa maa lakum lan moo leen ñeel laa tuxaatiluuna ba du ngeen xeex fi sabilillah ci yoonu Yàlla wal mustadafina ak way lompañ ña muy jaani ci góor ña wala sax jigéen ña wala wildaan ak ndaw ña nga xam ne yéefar dañu tëjoon ñoom ñu bañ a gàddaay, ñoom la Yàlla di wax fii. Yéefari Makka dañuy jàppoon mag ña ak jigéen ña ak ndaw ñi tëj leen, ne dee lor, ne na yéen du ngeen gàddaay. Ibn Abbas nag nee na ana wa ummi minhum, maag sama ndey sa lañ bokkoon. Ibn Abbas mi fóore xeet wi nee na sa laa bokkoon, maag sama ndey. Nañ téye woon Makka ba bul ñu gàddaay. Nee na allazina ña ngay wax ne, allazina gaa yaquluuna ña ngay wax ci ñaan, rabbana suñu borom, axrijna Yàlla ñuy génne min hazihi xarya bi dëkk bi Makka, saalimi ñu di way tooñ, ahluhaa ñoom ci weddi, waj'al Yàlla nga def lanaa ñeel ñu min ladunka tukkee fi yow waliyyan aji méngoo suñu mbir, waj'al Yàlla nga def lanaa ñeel ñu min ladunka yow nasiir aji dimbale. Moo tax keroog fatu Makka si lañu soog a mën a dem ñibbi. Allazina gaa yi aamanu gëm nañu, yuqaatiluuna ña ngay xeex fi sabilillah ci yoonu Yàlla, wala si na gaa yi xam ne kafar weddi nañu, ñoom yuqaatiluuna ña ngay xeex fi sabili taaxuut ci yoonu xërëm. Yàlla fa xaatiloo ña ngay xeex awliyaaw seytaane, gaa yi seytaane ya. Inna kayda seytaane, naka pexem seytaane ci jullit kaa nekk daa ñuy fa daaj lot. Waaw. Alam tara xanaa gisuloo elis jëm si gaa yi nga xam ne xëy waxee lawum ñe leen ku foo fekk ay diom seen loxo bañ a xeex yéefar ya. Waaw. Wa aqiimu salaata, na ngeen taxawal julli, wa Aatu zakata, na ngeen joxe asaka, falammaa kutiba, ba nga xamee ne farataal na alayhim ñu xitaal xeex, isa am na fekk fay kuréel bi ñu yàq soo ña nga ragal naas nit ña bañ a xeex. Ke xasiyatin lay nekk ragal Yàlla, aw asa wala mu gën a tar sax xasee si ragal ngi ragal Yàlla. Waxaalo wax nañ ci jàq ragal dee. Rabbana suñu borom, li ma ci la katabte ngay farataal ala suñu xitaal xeex, lawla axarta teewa nga yéexe ñu ilaa ajalin jëm xare bu jege, nu te nga bàyyi ba si kanam ne doog a farataal si ñun xeex. Yàlla na xul waxal ma tax duna yóbbu àddina bii yàggul de, xale lu néew la de, wala gi ñaan alaxira ba àjjana xayr moo gën la may taqaa ki ragal na mbugalu Yàlla ba def bàyyi mooy ko. Wala tuslamuuna, deefu leen tooñ, di leen wàññi seen jëf, fatiilal tolli xobu tàndarma. Kon nag jihaad leen. Yan aynama takunu, fu ngeen mën a nekk, yudrikkum, di leen dab almawta dee, walaw kuntum, doonte nekkoon ngeen fi buruujin si ay tata musayyadatan yu ñu ràbb. Waaw, kon fu ngeen mën a nekk di ragal dee ak di daw dee, donte ci ay tunnel ngeen nekk, ci tunnel ngeen nekk, Nee na Yàlla na yabal dee si yéen. Way tusibhum, dem jot na leen yéen yow hasanatan, xéewal, yaqul dinañu haasi lii min lay bàyyi ko Yàlla. Way tusibhum, dem jot na leen sayyi'atun, bekkoor, ñu lu ñuy def Muhammad ak ay gaaf. Yaqul dinañu haasi lii may nekk bàyyi ko yow Muhammad, ndax ba nga commencé ñëw Madina la Madina commencé bekkoor. Loolu la ñu wax, ndax yeneen jullit ñi moo tax léegi Yàlla si daan tawee ak ñu demee demeetu ndax jullit yee tax. Nee ndax ni Muhammad moo ay gaaf. Ah, Yàlla na xul waxal ne kullun ku mu si mën a doon muy bekkoor ba ak naataange, mais ni lay bàyyi ko Yàlla. Fa maa li haawulaay déet di war ñi lay gaay alxawmu nit laa yaakaaroon xawuñu xawaawuñu yafqahuuna di dégg xaddisan wax. Maa asaabaka, lu la mën a jot yow jullit bi, min hasanat ci yiw, fa minallaahi, bàyyi ko ci Yàlla. Wa maa asaabaka, lu la mën a jot nag, min sayyi'atin ci nattu wala balaa, fa min nafsika, mi bàyyi ko sa bakkan la, yaa ko togg, Yàlla sanctionné la. Yaa ko teg sa bopp, Yàlla sanctionné la. Warsal naa ko yónni naa la.
Salaamaaleykum.
Warsal naa ko yónni naa la yow yonent bi, li naa si ñeen nit ñi, rasulan ngay ndaw, wakaaw doy bi la ci Yàlla sahid aji seede sa yonent. Man yuti rasul, ko xam topp na yonent bi, faqad ataa Allah, mel ne ko topp Yàlla. Moom doogu la ko Yàlla wax, man ataa rasul faqad ataa Allah. Képp ku topp yonent bi, mel nga ne ku topp yonent, ku topp Yàlla. Wa man tawallaa, ko xoon dëddu na bañ a topp yonent bi, bu mu la yitteel. Fa maa arsalnaaka, yónni mu la yonent bi, alayhim hafiisan, ngay ay wattu alay si ñoom seen jëf. Déedéet, yow waareel rek. Waaw, ku dëddu bañ a toppit, bu mu la yitteel. Yónni ma la nga leen di wattu seen jëf, déedéet, yow waare rek, waare moo la ko jot. Wa yaqul, dina wax ñoom naafeq yi, bu ñëwee ci yow lan la ñuy wax? Taatun, topp ñeel na la. Fa isa barro, su dem génn nañ ci yow, mais ne tukkee yow bayyata, bàyyi nañu taay fa kuréel min si ñoom xayru li si bokk la nga xam ne taqul waxal nañ ko, ndax bi nekkee fa yow teew dañaan yow daal am raka taxaatu yow loo digle ña nga ci. Buñ génnee nag, buñ génnee daal soppi loola la nga waxoon lépp ñu may ko. Yàlla na wala Yàlla yaktubu leen digle bind maa yu bayitoon lañu bind seen téere ya. Fa xarit du moyul anu walis leen. Wa tawakkal, da nga doon sukkandiku ala ci Yàlla. Wa kafa doon bi la ci Yàlla wakiilan kuy joor mbir ya. Afalaa yatadabbaruuna aloon tere setantal qur'aan, alquran maanaaya ak tëkk wi ne ci biir. Kon wan alquran dañ ko càmbar. Alquran du nar nar rek mokkal tarara rek lan Baqara ba naasi, déedéet. Loolu taxu ñëw alquran. Da nga koy càmbar, xam maanaaya, xam yesaaju yëpp si biir. Loolu mooy tax, moo tax Yàlla yónni alquran. Ndax ne maa farratnaa fi kitaabi min shay, lépp lu mën a doon mu ngi ci biir alquran. Yàlla afalaa yatadabbaruuna, loolu ne càmbar alquran, alquran walaw kaa doon nekk na moom alquran mais mu ne xëy na jóge ci keneen ku dul Yàlla. Alquran bu jóge woon keneen ci ku dul Yàlla, la wajadu dinañ fekk ci biir alquran ixtilaaf ay wuute kasiiran yu bare bare bare, discuter yu bare, kii nee na nangam, kii nee na nangam, discuter yu bare ndax werante. Léegi ñu discuter maanaaya wala leeral ga wala nose ga, ku nekk ne nii laa ko dégg, coow le na këru, waaye doo gis alquran. Yàlla wa iza jaahum, ndem dikk nga leen amrun mbir ma, muy mbiru jàpp ga, menam ni ci kóolute aw xaw wala ragal, asaahu ñu daal di siiwal loola ñoom naafiq yi. Moo tax naafiq yi ñoo gën a solo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Madina. Makka yéefari ñoo ko sonal, waaye Medina, naafiq yee ko sonal. Te Yàlla nee na yéefar moo gën naafiq. Naafiq mooy ki wane jullit laa te dëgguwul ci moom. Mun ñoo sonal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Madina. Son lool. Tabarakallah.
Yàlla walaw ruddoo, doonte delloo nañ mbir ma, walaw raddu, doonte delloo nañ xabaar ba, ila rasul, jëm ci yonente ba, wa ila ula ba jëm si way kilifa ya, min jukkee ci ñoom, la alima woo, ñu xamal leen na mu tuddee ak na mu doore ba dañu ko siiwal. Waaye léegi da nga dégg benn xabaar rek, ñëpp jóg ma jaay si ko, te ña ko war a waxuñu ko, jógul ci baatu kilifa ga, jógul si ña ko war a wax. Yàlla bu ñu jëlee woon xibaar ba jëlee si yonente ba, mbaa ñu delloo xibaar ba sa kilifa ya ko war a wax, wax ko, ñu xamal leen ko na mu war a doone, doog ko siiwal, nee na loolu moo doon gën. Àlla Sénégal yi nga xam ne yastanbituunahu, dinañ ko topp, saytu ko na mu war a doon yëpp, doog ko siiwal, min tukkee si ñoom, walaw laa fadlullahi, bu doon te ngëneel Yàlla aleykum ci yéen ci lislaam, wa rahmatu, yërëm yërëm ci dëkk ci islam, Alxuraan, laa tabaxtum, gi ñaa di ngeen topp seytaanu Iblis lii mu leen digal ci ñaaw teew, ilaa xalilan, ndaru ñu néew. Fa xaatil, nañu xeex, fa xaatil na nga xeexe yow Muhammad, fi sabilillah, ci yoonu Yàlla, laa tukallifu, defu togg, illa nafsaka, ndar sa bopp. Yonent bi dinaa xeex donte man dong may dem. Yàlla na nga xeex dong donte yow dong yaay génn, dee ji dimbale. Yàlla wa harridi, soññil, almuminina, way gëm ña, xeex. Asa, amaana, laa ay yàkk mu fekk baaxtu la siina tartar gaa yi nga xam ne kafar weddi nañu, wala Yàlla asadu aji tarja baax san ci tartar, waa seen moo gën a tarit nag tan kii nañ ci mbugal. Yonent bi dinaa génn doonte man dong la may ànd, daal di génn ànd ak 70 ndeysaan, Badara Suxra. Teewul kër ba mu demee, Yàlla moom la jox ndam la, moo gañe moom sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla man yasfa, ku xaram diggante nit ñi, safaata raman xasanaat bu rafet, bu dëppoo sariya, yàkku dee nekk loo ñi ko ñeel nasiibun cër, min haa ci loole mu def. Moo tax dañuy wax ne fii képp ku sos lu baax, nit ñi nga woote lu baax, nit ñi ñëw jariñu si. Képp ku fi ñëw am tuyaaba, am nga tuyaaba yu toll ni tuyaabaam, te du yàq sa tuyaaba dara. Moo wala ñoo fa ñëw nag, luñ toll ci tuyaaba. Ku fa amee tuyaaba ak njëgal rek, yow mi sos lii, mbaa nga woote ko, am nga tuyaaba yu toll ni mboole ku fa ñëw, te du wàññi seen tuyaaba dara. Naka noonu itam boo wootee itam lu bon, lu jur bakkaar, képp ku fa ñëw bakkaar bu mu yenu, am nga bakkaar mboolem ku fa teew, te du wàññi seen bakkaar dara, bal sa bakkaar bopp, ndax yaa ko organisé, yaa ko organisé. Moo tax di ndaje di woote lu baax am na solo. Yàlla wa yasfa, ko ram mën a safaara ram sayyi'atan ñaaw teew, maanaam képp ku sos lu bon loo xam ne ku ñëw am bàkkaar, yàkku dee nekk loo di ko ñu kiflun bàkkaar, minha kem bàkkaar ko fa ñëw. Wakaa nekk la Yàlla muqiitan ay dogal ala ko lépp lu mën ku nekk dina la fay si jëf. Kon kuy sos sosal lu baax. Yàlla wa izaa huyyitum, ndéem yéen a ngi nuyoo, bi tahiyyatin ci nuyoo, fa hayyu na ngeen nuyu bi ahsani gën ka rafet, minhaa ci nuyu, assalaamu aleykum. Waaw, nga dee ko aleyka salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noonu lañ bëgg nga di ko nuyoo. Waaye salaam aleyka mooy de Yàlla na wàcc si yow, salaamaaleykum Yàlla na xeer wàcc sa kaw. Noonu yëfa daal nuyoo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, benn bis benn yéefar ñëw ne salaamaaleykum, salaam aleykum. Yonent bi ne wa aleyka, wa aleyka ak yow, Yàlla na nga dee. Yonent bi ne ko ak yow itam. Aysa fekk na Aysa ma nga fa, ne ko wa aleyka wa lahnatullahi. Yonent bi ne ko déet, yow itam Aysa. Mu ne xanaa déggoo lim la wax, salaam aleyka la la wax. Yonent bi ne ko ni mu la nuyoo delloo ko ko, waaye nag bul tooñar bi. Xam nga ne tooñar bi ëpp doole tooñ. Tooñar bi léeg-léeg mu ëpp doole tooñ. Nit ki tooñ na la, waaye nga fay ba tooñar bi ko. Moo tax nam la nuyoo, nuyoo ko noonu rek, yow itam ak yow itam, wa aleyka ak yow itam. Aysa ne ak rëbbum Yàlla, Yàlla dal sa kaw it. Yonent bi ne ko déet Aysa, du loolu itam. Mu ne ah, dégg nga. Kon yéen nuyoo nu mu gën a jote moo gën. Ni ko assalaamu aleyka, Ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Beneen dafa ñëw asalaamaaleykum, kenn ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh, ne wa aleykum salaam wa rahmatullah. Yonent bi ne 10. Kenn ki ñëw asalaamaaleykum wa rahmatullah, kenn ki ne yonent bi ne 20. Kenn asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, yonent bi ne 30. Ñu ne yaa Rasulullah, ñetti ñi ku ñu nuyoo, kii 10, kii 20, kii 30. Mu ne ki yoon asalaamaaleykum, Yàlla bind na ko 10 tuyaab. Ki ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi, Yàlla bind na ko 20 tuyaab. Ki ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Yàlla bind na ko 30 tuyaab. Moo tax nu mu gën a jotee tuyaaba ji gën a bari. Waaw. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nuyoo 100 yiw la. Nuyoo, njëkk nuyoo, nuyoo 100 yiw la. 90 bi Yàlla jox na ko ki njëkk a nuyoo, 10 yi Yàlla jox ko ki fay nuyoo. 90 bi Yàlla ki njëkk a nuyoo la ko Yàlla jox, ki fay nuyoo Yàlla jox ko 10.
Ñu nuyoo te fayoo da ngay am bàkkaar.
Am nga bàkkaar, ndax nuyoo, njëkk nuyoo sunna la, delloo nuyoo farata la. Waaw, delloo nuyoo farata la. Man nga romb mbooloo mi, bu la ñu nuyu doo am bàkkaar, waaye ñu romb la nuyu fay woo ko, am nga bàkkaar yow, nga dégg ko, am nga bàkkaar.
Bu ñu nekkee mbooloo, bu ko kenn fayee rek moom
Bu kenn fayee wàcc na ñëpp. Bu kenn fayee wàcc na ñëpp. Waaw, bu ko kenn fayul nag, mbooloo bi am nañ bàkkaar.
Léeg-léeg mu bari na. Léeg-léeg mu bari na ñuy wax rek.
Tabaarkalla, tabaarkalla. Moo tax nuyoo am solo trop. Waaw, ndax ki njëkk a nuyoo moo am, moo ëpp jàmm, moo tax. Loolu moo tax nuyoo am solo. Moo tax nuyoo bokk na ca saafonte. Su mënee nekk baax na saafonte, ndax ñu ne saafonte dafa dindi mbañeel diggante nit ay diggante xol. Saafonte day dindi diggante, day dindi mbañeel tax diggante xol ak xol. Ndax koo xam ne nii xëy na amoon na mbañeel si diggante ak moom, nga ñëw ba si mu ne ko jàpp loxo, mun na jàpp loxo, nuyu goo ko nuyu, lépp lu nekkoon ci moom lu mu la jàpp la ñëgg-ñëgg dafay deñ. Moo tax joxante loxo am solo.
Daal moom dañ ko bañ.
Waaw, jamono ko bañ. Fóon loxo sib nañ ko, waaye baax na. Koo xam ne yaakaar nga barke ci moom, lu mel ni sa sëriñ wala sa waajur, nga fóon loxo bi, waaw, tabarruk, kooku baax na. Fóon loxoom wala nga teg loxo si jëbi, ñu ngi naan xaraam na, waaye boo seen xaqiiqa ñàkk a xam na war ñu sujjóot pour Yàlla. Ndax xanaa xamoo ne ñaqu nitu Yàlla, ñaqu wàllu nitu Yàlla, fu mu tege foofu, foofu lakk. Kon bi nga joxee loxoom, fexe loxoom ñaq, nga teg ko sa jë, sa jë du lakk. Moo tax léeg-léeg suñu mbokk murid li ñuy def, ñu naan lii nangam nangam, fekk ñàkk a xam la, ñàkk a xam la. Moo tax ku sa xam-xam bëriwul, waroo loo ko si weddi ko. Waaw.
Sujjóot daa baax. Sujjóot baax na.
Tabarruk, maanaam nga sàkku barke ci màggal nit ki la, màggal nit ki, maanaam màggal nit ki ci ormaal. Waaw, ak sàkku barke, taasu si barkeem. Loolu baax na. Bu fekkee ne tam lu mel ni akolaat, góor ak góor, koo xam ne mu ngi dem ñibbisi, tukki woon ba ñibbisi ndeysaan, muy góor ak góor nga akolaat, loolu baax na. Bu dee jigéen ak jigéen baax na. Waaye nag li gën a bon mooy jigéen ak jigéen te du sa jabar. Waaw, du sa jabar. Waaw, comme ni nga gis yeneen kii si tubaab bi, ci yeneen cérémonie yi. Bu dee góor ak góor baax na, góor ak góor baax na. Waaw, moo tax mag ñi fa tabaarakallaahu seen bëgg yiw ga, bu ñu mësaa daje dañuy tàmpante, kii teg loxoom, loxo bi ngay teg ci digg ginnaaw ga, muy wax waxu yaxu yabar kii, mooy yax bu digg bi, nu ñu koy wax korte lan?
Colonne vertébrale.
Colonne vertébrale. Ñu teg ko ci, Rëdd ko ba suuf, mboolem bàkkaar bi wala jàngoro ju si nekk day rot. Si nañu yéenante yiw, nañu yéenante ak jàmm. Amaana ko xam ne koron baa ngay metti wala ba séegi loo xam ne tabaarakallaahu, waaye daje googu nga daje dafay neex malaaka yi ba gërëm loo malaaka yi. Fee ngeen teqale ko malaaka yi dañu ne ñaanal Yàlla. Nuyoo ba ngi nuyu tàmpakonte rek day gërëm loo malaaka yi ba ngeen di ñaanal Yàlla ba ngeen di bàyyante. Moo tax joxante loxo, joxante loxo, kii mujj bàyyi jël tuyaaba ji. Waaw, man la jox ma loxo, nga jox ma loxo, yow nga bàyyi, ma mujj bàyyi, man mi mujj bàyyi, maa yóbbu mbir mi. Boo nag tabaar ngay gis ñoo xam ñu la nuyu, da ngay gis mu téye rek, nga xaw a yor mu téye rek pour bëgg yow nga ñëkk a bàyyi. Ndeysaan, tabarakallah, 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 tabarakallah. Ah waay, ñoo baax waay, ñoo baax waay, tabarakallah. Yàlla Yàlla fayal ñu mag ñi, ñaan Yàlla fayal ñu. Yàlla na ngeen leen nuyu, ku la nuyu na ko nuyoo ba gën a sell. Bu la ne asalaamaaleykum, ne ko waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bu la salee na nga ko sali, wala boog na nga ko nuyoo nam la gën a nuyoo, na nga ko nuyoo. Fa hayyoo, na nga nuyu bi ahsan ga rafet, min haa ci la nuyoo, aw radduhaa, wala nga delloo ko nuyoo nam la nuyoo. Boo tàllee loxo nga tàllee ko loxo, bu ne asalaamaaleykum nga ne ko waaleykum salaam, fekkee da nga kii. Waaw, waaw. Inna laa, naka Yàlla, xasiiban aji réglé la, ala kulli si lépp lu mën a doon dina ko fay. Moo tax sib nañ ñëkk nuyu yéefar wala faasix wala koo xam ne mu ngi nekk ci wanag, ku nekk ci wanag ak koo xam ne mu ngi lekk, waroo delloo nuyoo, waroo fay nuyoo ba fekk yaa ngi lekk. Maanaam tey ngay nit ñëw fekk ne yéen a ngi lekk, man asalaamaaleykum, te fekk yéen a ngi lekk, bu la ko delloo ko nuyoo fekk parewuloo, na ko bisimilah, ñëwal si, ñëwal si xéwal gi. Bu añee ba noppi nag ngeen doog a jàmmante nuyoo. Waaw, moo tax kii lekk warul delloo nuyoo fekk parewul. Ki nekk ci wanag it ci duus bi warul delloo nuyoo wala muy nuyoo fekk mu ngi ci biir duus bi. Yan allahu Yàlla, laa ilaaha benn buur ba ñu war a jaw illaa huwa ndare moom. Lay ma xam ne dina dajale seeni jóge seeni bàmmeel ila yawmi xiyaama jëm ngeen ci bis penc, laa rayba sikk fii ci bis ba. Wa man déet kenn, wa man déet kenn asdaqu di gën a dëggu min laa ci Yàlla hadiisan wax. Ne amul kenn ku gën a dëggu, amul kenn ku gën a dëggu ci Yàlla wax. Kon nag tabarakallah.
Imaam, ñu ne ñuy wax, ngay wax fi ngay daanele, ñu koy mën di jàpp.
Wa man déet kenn asdaqu di gën a dëggu min laa ci Yàlla hadiisan waxtaan. Mën nañu taxaw foofu. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, tabarakallah. Yàlla def si ñu dégg ak topp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.